Mbokk internet yu Baol TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di amaan mbégte, contentement. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Touba Rebeuss. Ku ne xam na ne waa Touba Rebeuss, bisu Tamxarit dañuy def ay jàng yu mag ci màggal ki nga xamante ni mooy Sëñ Fallou. Yaakaar naa ma juumul, yàgg nañ koo def. Bi bu nekkul 12e édition it, li koy manqué du bëri wala mu ëpp ko. Waaw, jëwriñ nee na ëpp na ko. Tey nag ñu ñëw taxaw ak jëwriñ Sëñ Aram, mu fas yéene wax ak mbokk yi li nga xamante ni noonu lañ taxawalee bis bi ak nan la fas yéenee programme bi demee, incha Allah. Cheikh bi, nuyu nan la, siyaar la.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar mbokk yëpp, di siyaar waa daara bi sopp Sëñ Fallu yëpp. Bis bi yàgg nañ koy taxawee, dañuy ñëw fekk suñuy bàyyi di ko taxawal ak suñuy mag. Léegi nag dem na ba ci ñun ak ànd ko ak suñuy mag. Yàgg nañ koo tàmbalee, waaye nag ñun moom ñu ngi ci soog a commencé at yëpp. Xam naa bis bi ñu commencé léegi, chaque année day gën a neex, parce que bu ñu xëyee daañu wàccee kaamil, togg berne, ngoon gi ñu def ay sikurla. Guddi bi ku mel ni sëriñ kii kuréelu xasida bi Maam Jaara dana fi jàng ak Cheikh Tambadou ak yeneen jàngkat, sëriñ Mor Fall xasida. Bu yaasee kii mooy def conférence bi, Gana Messere, sëñ Gana Messere mooy def conférence bi.
Macha Allah.
Sëñ Xaadim Kebe mooy eggale guddi gi. Jile Dramé moom tam dana fi feeñee yéeneem, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Bis bi daal bëgg naan jàngkat yëpp, incha Allah daal ñu feeñ ci seen yéene baax a baax a baax.
Incha Allah.
Parce que bis bi day ñaan chaque année day gën a neex. Ndax it liggéey Sëñ Fallu moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam la lay am. Kon day ñaan rek lépp loo xam ne ñu ngi ko ci def rek, Yàlla na ko Sëñ Fallu gën a ful ak mbooloo mépp. Ah, ñun nag ay ndaw la yi am luñ féetewoo, mais am na ñoo xam ne ñoo gën a nekk mag ci daayira bi. Mais boo gisee tey ñu taxaw di wax rek, daal dañu ko wax loo, mais nekkul lu ñu man. Waaye daal ñi ngi wax daal daayira bi day ñaan képp koo xam ne nekkoo si man, ñi ngi lay ñaan nga dugg si, parce que daayira bi am na importance, am na solo, parce que liggéeyal Serigne Fallou mooy liggéeyal Yàlla, mooy liggéeyal Serigne Touba. Te daraay caaxaan amu ci. Ñi ko jiite ñëpp amul kenn ku ciy caaxaan, day def te Yàlla tax gis Yàlla di ko ci def. Suñu jëwriñ mooy Abdou Samb Baye Fall boote, moom moo nekk bopp bi ak ñeneen ñu ko àndal. Léegi ñun ndaw ñoo topp ci moom. Wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu fi def moom, dañuy ñaan bi déwénee ñu gën koo man bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que daayira bi am na solo, parce que depuis bi ñu commencé ba tey musul taxaw, day gën a avancé. Kon ni nga ñaan rek lépp loo xam ne ñu ngi ko ci def, Yàlla nañ ko gën a man. Aussi yéen tamit seen site bi Baol TV, ñu ngi lay ñaanal mu gën a dem ba nekk ay télé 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 ba nga monde bi yëpp man leen di soxla ñu koy liggéey.
Baol TV. Amiin.
Léegi nag ñu leen ñaanal baax a baax ndaw ñi nga xam ne ci daayira bi, ñu ngi leen ñaanal baax ñoom tam ñu gën a takku baax a baax a baax, am nekk benn comme ni nga koy waxee rek. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar la, parce que boo xoolee bis bi ñu ko taxawalee yàggul, bi ñu jógee Tabaski, macha Allah, am nañu am ci xaalis, xaw na bari bariwul, ñëpp a ci jàpp, mag ñeeg gone yeeg ñëpp. Yàlla ñu lay ñaanal bu déwénee lépp lu ci man Yàlla nañ ko gën a man. Aussi soxna yi jàpp nañ ci yëpp, ñoom tam lépp luñ man it, parce que ñu ngi ci togg yi, ñu ngi si ci guddi gi day ñëwaat. Comme ni nga ko waxoon sànq, ñu delluwaat ci rek, bu ñu guddi jotee, bu soobee Yàlla, programme bi day commencé. Comme ni nga ko waxee rek, kuréel xasida bi mooy commencé. Bu jeexee danañ dugal Cheikh Tambadou. Cheikh Tambadou bu jeexalee danañ dugal sëñ Gana Messere, Jiiri Dramé ak Xaadim Kebe, moom moo àggali guddi gi ci des. Loolu daal ñi ñaan bokk yëpp koo xam ne dégg na ko mooy sax boote te ñaan Yàlla yi chaque année ñëpp di teew di mën a fekke, di leen ñaanal baax daal. Xëy na dañoo mënta wax nag, waaye nag liñ bëgg na wax nag ëpp na li yoon.
Yaakaar naa Ci sa biir kàddu nee nga daayira bi seeni papa ñoo ko doon taxawee.
Waaw.
Ngeen dem ba daayira bi tegu seen loxo yéen, ngeen koy seeni mag. Ngeen dem ba mu tegu seen loxo yéen.
Waaw.
Yaakaar naa kon yàgg ngaa teewee jàng yi.
Man yàgg naa koo teewee te booba doonu ma ci dara. Lu may seetaan. Yàlla ma dara tëwul nag. Jamonoy dox ba ma mën a teew di joxe addiya comme ni ko ñëpp doxee.
Macha Allah.
Yàlla dogal na maa ngi ci biir liggéey bi. Di xam ni muy doxee, di xam ni ñuy dugal, di xam ni ñuy génne. Kon loolu ak cant la. Loolu nag ñu ngi koy sant Yàlla bu baax nag, parce que xañ na Yàlla moo ko dogal si ñun, te ñun lépp lu ñu dugg dañ ci ñaan Yàlla am ci ambition pour mañ cee dem ba jeex.
Macha Allah.
Te bëggul dugg di génnaat. Moo tax liñ nekk rek day métti, ndax day dem ba jeex. Ñu xamuñ tànk dugg di génnaat.
Déedéet.
Bu xasee dugg rek dañuy avancé. Waaw, en tout cas daal ñi ngi ñaanal ñëpp rek. Comme ni nga ko waxee daal, ñaanal suñu mag ñi fi nekk rek, mag suñu bàyyi ko nga xam ne ñoo ko yoroon. Di leen ñaanal ñoom tam seen taxawaay yàgg na, ndax xëy na bu doon leneen la ci lu ñaaw, bu ñëwee dañuy sof ci ñoom def loolu, waaye Yàlla dogal na ñoom bu ñëwee lu baax lan xam, ñun tam ñu topp ci loolu di ci def. Kon loolu ak sant Yàlla bu baax la.
Macha Allah.
Wax Yàlla fekk dañ fay ñëw nekk leneen lu bon, xëy na ñun bu ñëwee foofu la ñuy aw, waaye dañoo nekk lu baax ñu ciy roy, te lu baax moom Du doy. Kon bu ñëwee rek ñoom fan nekkan ñu commencé waat, ñun day dem ba suñuy rakk ñëwaat wala ñeneen ñeneen.
Macha Allah.
Kon en tout cas daal ñi ñaan moom, yàlla na Yàlla def jàmm bu baax.
Amiin.
Yàlla na Yàlla yokk xéewal bu baax.
Amiin.
Képp koo xam ne duggoon na sa dërëm ci liggéey bi, yàlla na ko Yàlla ful ak Sëriñ Fallu mu tax ñu def.
Amiin.
Yàlla buñ ci gis dara luñ gis tal.
Amiin.
Yàlla buñ ci gis dara lu ñu ragal nag.
Amiin.
Nañu may doole dem jàppale ñu, may ñu fit ñu mën a dem, parce que ay ndaw la, te ndaw moom boo ko mayee doole rek, may ko fit rek, day dem. Du am lu ma ragal.
Macha Allah.
Mais nag bu dee doom da ngay faxsal rek, day ragal. En tout cas daal kon ñi nga ñaan yàlla na Yàlla tàppee xol yi, Yàlla gën ñoo jàppale ñëpp.
Amiin.
Bu daay gars yëpp booloo nekk benn. Wax ñëpp nekk benn. Li ñuy def rafet na.
Macha
Kon day ñaan rek mu gën a yokk baax a baax baax.
Amiin.
Yéen tam ñu ngi lay ñaan baax Baol TV bi, yàlla na nekk ay télé ay télé comme ni ñu ko waxee sànq rek.
Amiin.
Voilà, loolu la ñu amoon ci ay kàddu yu ci yëkkati.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow, jaajëf. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la góor yi rotal, waaye ñu ngi toog ak benn yaay faal bi nga xamante ni yaakaar naan mooy yaay faalu Maam Jaara, comme ni mu ko waxee. Ñu gis ko suba ba léegi mu nekk ci bernde yi, ci togg yi, di dugg ak a génn. Mel ni bis bi ñor na ko lool. Soxna Faat Mbacke, ginnaaw ba ñu nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yu Baol TV.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mboolem ñi fi teew, góor Yàlla yi ak yaay faal yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, te am jàmm ak jàmm, yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Ñuy ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi junni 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 at ci barke Soxna Jaara.
Ayca, yaakaar naa ni tey yéen a ngi ci bis boo xamante ni bis bu leen ñor la, ngeen yàgg koo taxawee. Su ma juumu, bii bu nekkul fukkeelu édition bi, nekk na 12eelu édition bi. Bis bi nan ngeen def ba koy taxawal ak ci yan loxo la jóge ba yegsi ci seen loxo?
Waaw, loolu dëgg la, bis bi yàgg na. Daanaka biñ koy taxawal ba léegi ñun ñu ngi fii di ko ànd ak mbokku taalibe yi di ko taxawal, ndax murit moom fu ñu woote sant Sëriñ Fallu, foog naa yitteem ak temps la ci war a def, ndax ñun amuñu lu Sëriñ Fallu. Comme ñun ay Baay Fallu Maam Jaara lañ, ñu wootee sant Sëriñ Fallu, dañ ko cee war a dem ba jeex. Sant ci saa bu jógee dañ koy ànd ak mbokku taalibe, góor ñi, jigéen ñi, def ko ni ko xamante ne noonu la ko mbokku taalibe yi bëggee, ñu defe ko ni.
Mu mel ni jigéen ñi am nañ Pastef lool ci bis bi. Bis bu jubsee, bis bu dëgmalee war a yegsi, lan ngeen di yëg seen xol?
Waaw, jigéen ñi seen pësteef foo ko takk weesu na, ndax boo xoolee togg yi jigéen ñi la, liggéey bi yëpp jigéen ñi la. Dëgg la, ñoo góor ñi ñoo koy ànd, ndax fu ñu nee góor ne jigéen, fu ñu nee jigéen ne góor, waaye jigéen ñi moom wax dëgg Yàlla ay jàmbaar la, ndax ñi fi teew ñëpp ay place lañ yor, presque xaaj yëpp ay borom restaurant la, ñeneen yor beneen métier, mais ñëpp dañoo bàyyi seen liggéey, bàyyi seen temps, ñëw ngir jëmmal bisu Sëriñ Fàllu bi, ndax ñun amuñu lu Sëriñ Fàllu. Dañoo jeex tàkk Soxna Jaara, amuñu benn yemukaay ci Sëriñ Fàllu.
Yaakaar naa bëccëg bi yéen a ngi ci bernde yi, guddi gi lan mën a xaar?
Guddi gi incha Allah dañu fas yéenee solo ànd ak mbokku taalibe yi, fanaan ak ñoom ci tànt bi, déglu alxuraan bi, xasida yi ba set incha Allah.
Waxal ñu nekk Bawal nañ ko xaar, en direct lay nekk Bawal TV incha Allah.
Kon nag ñu nekk Bawol ak Touba, Njaareem, ñëpp nañ ko xaar, déglu ko, ñëpp ko jël en direct. Maaleykum salaam.